Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal. Suñu paree ñu def ci ay jàngat. Laata loolu ñu am yenn jàngat yoo xamante ni dinañ ko def. Mbokk yi, dafa am ay laaj yu ma leen di laaj. Lan moo tax tarixa bu nekk fii ci Sénégal am ay mbir, ay jaamu Yàlla, moo xam yu ñuy jëf wala ay pas-pas, ñu jagoo ko, nga xamante ni tarixa bu nekk am na loo xamante ni particularité la, ñoom ñoo ko jagoo, amul keneen ku koy def ci beneen tarixa? Loolu lan moo ko waral? Ndax man dama jàng ci Alxuraan, nit ñëpp jàng ci Alxuraan. Yàlla subhanahu wa taala wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwuma la lu dul ci mboolem nit ñi. Léegi kon lan moo tax ñii jagoo lii, ñeneen tam jagoole fii ci suñu réew rek laa wax, waxuma la nag ci àdduna bi yëpp, nga xamante ni nit tarixa yi dañoo bari, tarixa yi dañoo bari, tarixa bu nekk la muy def loo xamante ni sa moroom du ko def. Loolu am na lu muy junj. Yàlla ne ko yónniwuma lu dul ci mboolem nit ñi. Julli mi ngi nii, ñëpp a koy def. Woor mi ngi nii, ñëpp a koy def. Alaka noonu, dem Màkka noonu. Léegi kon lan moo tax tarixa yi am ay mbir yoo xam ne ñoo ko jagoo? Beneen bi ci biir vidéo bii may bëgg a teg, waa ji mi ngi wax naan tarixa bii nii muy wax mooy tarixa tijaan, nee na tarixa Yàlla la, Yàlla moo ciy dugal ku ko neex. Foofu noonu kon Yàlla day ségrégation. Naaudu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal ci wax jooju. Yàlla mooy dugal ci baax bi lu ko ku ko neex, ba pare mu am yeneen i jullit yoo xamante ni tënkuwuñ ci. Loolu lan lañ koy mën a expliquer? Loolu nu mën a nekkee? Te mbir la boo xamante ni tarixa boobu bëri ay diingat yu ñu leen di diingat, ay mbir yoo xamante ni jógewul ci Yàlla direct. Loolu nu mu mën a nekkee? Beneen bi mooy dañ naan tarixa bi ku ci dugg, boo ci génnee Yàlla moo la ci génne wala da ngay alko. Foofu am na fa ay laaj. Ki sos tarixa bii nekk ci Bawol, moom nekkoon ne tarixa bi bàyyi na ko, est-ce que loolu da koo dal? Naka noonu tamit ñun ñii ñu ci ëpp ci tarixa boobu lañ nekkoon, génn ci, te ba léegi alhamdulilah ñu ngi ko ne dund. Léegi sax lañ gën a gëm Yàlla, waaw, boo ko comparé ak seen taalibe yi. Léegi nañ déglu vidéo bi, suñu paree ñu ñëw, am na ay jàngat yu am solo yoo xamante dañ ko ciy def. Barakallahu fiikum.
Ñun képp ku fi toog, yal na taw bi nekk xéewal ci yow.
Yal na indaale faru bakkaar.
Yal na taw bi indaale faruk bàkkaar.
Yal na indaale itam wér gu yaram.
Yal na indaale yi tamit wér gi yaram.
Li ñu doon def léegi.
Nee na liñ doon def léegi nag di xadratul jumaati.
Ci la ñu jóge.
Nee na ci la ñu jóge.
Yàlla may ñu def ko ba pare.
Yàlla may ñu ñu def ko ba pare.
Ci kattanam.
Ci kàttanam moom Yàlla.
Muy tuyaaba yu bëri.
Muy ay tuyaaba yu bare.
Donte sax nag.
Donte sax nag.
Am na saay saay yu ko xamul.
Am na ay saay-saay yu xamul liñ doon def.
Mënuñu ko xam.
Waaye nag saay-saay soosu mënuñoo xam ñun lii ñu doon def.
Ndax ku mosul.
Ndax ku mosul du xam lan la saf.
Ndax ki mos rek.
Ndax nag ki mos rek.
Moo mën a xam.
Moo mën a xam.
Cafka.
Cafka.
Yàlla.
Yàlla.
Waaye ki mosul cafka Yàlla.
Waaye ki mosul cafka Yàlla.
Mënul xam.
Mënul xam.
Lu jaamu Yàlla laaj.
Lan la jaamu Yàlla laaj.
Gis nañu nag.
Te nag gis nañu léegi nag.
Ay saay saay yoo xam.
Ay saay-saay yoo xam ne.
Yàgg nañu.
Yàgg nañu.
Contre.
Tariqa bi.
Di kontar tariqa bi.
Ndax suñu sëriñ Cheikh na Ahmed Tidiane.
Te nag suñu sëriñ Cheikh na Ahmed Tidiane.
Li doon bokkoon na ci nattoom.
Bokkoon na ci li ko Yàlla nattoo.
Bare noonu.
Bare ay noon yu koy kontar.
Waaye nag.
Waaye nag.
Loo ko kontar kontar.
Loo kontar kontar Cheikh.
Ci kaw la jëm.
Cheikh ci kaw la jëm.
Cheikh dootul wàccati.
Cheikh moom dootul wàccati mukk.
Ñooñu Cheikh dootuñu wàcc.
Ñooñu Cheikh dootuñu wàcc ba abadan.
Moo tax li ñu nekkee.
Moo tax lii ñu nekke.
Ñu gën ko xam.
Nañ ko gën a xam.
Mooy lan?
Mooy lan?
Gën ci jàpp.
Gën ci jàpp.
Gis nga li ñu doon def léegi rek.
Nee na gis nga liñ doon def léegi nag.
Amuñu si benn werante ni.
Amuñu ci benn werante ni.
Ñun ak sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko bokk.
Ñun ak sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko bokk.
Ñun ak Cheikh na Ahmed Tidiane ñoo ko bokk.
Ñun ak Cheikh na Ahmed Tidiane ñoo ko bokk.
Firnde baa ngi nii.
Nee na loolu firnde bi mooy teewaayu shérif bi.
Ñaari teewaay yooyu nag.
Ñaari teewaay yooyu nag.
Ci benn bis.
Ci benn bis.
Ci lañu rawee ku dul ñun.
Ci la ñu rawee ku dul ñun.
Bil xadratayn.
Bil xadaratayni.
Xabantu.
Xabantum.
Ahla Tijaan.
Ahla Tijaani.
Siwaakumu.
Siwaakumu.
Min xuduril
Min xuduril badri.
Adnaani.
Adnaani.
Loolu suñu góor gu tedd ga wax.
Nee na loolu la maam Cheikh Alxaaji Malick wax.
Waaw, ku mosul loolu nag.
Loolu nag ku ko mosul.
Du sa chance.
Du sa chance yow.
Da nga ko war a ormaal.
Da nga koo war a xormaal nag.
Kon nag su ko defee.
Kon nag su ko defee.
Waxkat yi.
Waxkat yi.
Waaw, nañ ñu bàyyeeg li ñu gëm.
Nañu ñu bàyyee.
Li ñu gëm.
Ak li ñu gëm.
Te ñoom ñu jàpp li ñu gëm.
Te ñoom waxkat yi ñu jàpp li ñu gëm.
Te ñu bañ leen topp ci seen jëf.
Te nag ñun ñu bañ leen a topp ci seen jëf.
Te ñu góorgóorlu ci li ñu gëm.
Te nag ñun ñu góor góorlu ci liñ gëm.
Li ko mën defar.
Lii moo ko mën defar.
Gën a sell.
Gën a sell.
Gën a jub.
Gën a jub.
Gën a baax.
Gën a baax.
Gën a jaar ci li Yàlla bëgg.
Gën a jaar ci li Yàlla bëgg.
Ndax tariqa bi yëpp.
Ndax nag tariqa bi yëpp.
Tariqa yiw la.
Tariqa yiw la.
Tariqa Yàlla la.
Tariqa Yàlla la.
Tariqa leer.
Tariqa leer la.
Ku nekk ci dugg nag.
Tariqa bi nag du ku mu neex rek nga dugg ci.
Ku neex ci dugg.
Du ku nekk ci dugg de.
Góor ga waxe woon rek.
Naka góor ga waxe woon rek.
Cheikhul Xalifa.
Cheikhul Xalifa.
Tariqa bi moom.
Mu ne tariqa bi moom.
Du ku neex a ciy dugg.
Du ku neex rek dugg.
Yàlla koy neex rek.
Yàlla moom lay neex rek.
Mu boole la ci.
Mu boole la ci.
Bi ma déggee waxkat bi ni.
Nee na bi mu déggee waxkat bi ni.
Tijaan laa woon.
Tiijaan laa woon.
Ma dégg li mu waxaat.
Mu dégg li mu waxaat.
Laa xam ni dañ ko ci génne.
La xam ne kooku doon wax naan tiijaan laa woon, dañ koo génn ci tiijaan yéeg.
Su ko defee.
Bu ko defee nag.
Ñu sant ñëpp.
Ñu sant ñëpp.
Gërëm ñëpp.
Gërëm ñëpp.
Naan Yàlla ci mbaaxam.
Ñaan Yàlla ci mbaaxam.
Béréb bii.
Béréb bii.
Xam ne mooy bérébu Cheikh Alxaaji Omar.
Nga xam ne mooy bérébu Cheikh Alxaaji Omar.
Mu jaaroon fi.
Mu jaaroon fi nag.
Toog fi.
Toog fi.
Def fi li mu fiy def.
Def fi li mu fiy def.
Lam fa doon def nag.
La mu fa doon def nag.
Moo indi lii.
Moo indi lii.
Waaye du Cheikh Tidiane.
Waaye nag du Cheikh Tidiane Tall.
Lam fa doon def.
La fa Cheikh Alxaaji Omar doon def.
Moo fi indi lii.
Moo fi indi lii.
Nekk béréb bu am solo.
Mu nekk nag béréb bu am solo.
Ñu ciy sant nag waa Ndaayaan yëpp.
Nee na ñu ciy sant nag waa Ndaayaan yëpp.
Ndax ñoom lépp ñoom la.
Ndax waa Ndaayaan nag lépp.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñun ñoo dégloondoo vidéo bi mu amee woon fële ca jotaayu Tiijaan yi nga xamante ni seen daje yooyu ñuy faral di daje rek moom la woon. Nee nañu Cheikh Omar Foutiyou Tall moom moo fa jaaroon, moo waraloon lii nii. Léegi vidéo bi boo ko xoolee ak li muy gudd yëpp, lenn moom moo la ci yéem, mooy vidéo bi amul benn aaya alquran wala benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii ruslu na nit ñi nga dajale leen ci turu diine, mu nekk gàmm wala mu nekk ziyaar, nga dajale leen ñu nekk ay nit ñu baree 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 bare, te ngeen jàpp ne foofu noonu boo leen fa demee, ndax wax na ko, nee na liñ jugee def ci jotaay boobu mooy xadaratul juma, nee nañu ay tiyaaba yu baree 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 bare la. Léegi ngeen dem pour wut ay tiyaaba, jóge ay dëkk ak dëkk, passé fa seen temps pour.
Pour wut ay tiyaaba, tuddee ko mbiru diine, te mënoo leen wax ci vidéo bu gudd bi Yàlla nee na, yonent bi nee na. Man de wallahi jotaay bu ma toog boo xamante ni jotaayu diine la, foo xamante ni waxuñu fa Yàlla nee na, yonent bi nee na, man vraiment du ma nekk. Li tax du ma nekk moom mooy que ne dama xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy yoonal ci diine, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moom moo naan lii baax na, ñu ne gongo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii baax na, am na ay tiyaaba, ñu ne gongo. Waaye keneen ku dul moom, ku dul ñoom, seeni wax dañ koy dëppaleeg waxu Yàlla, bu dëppoowul ñu sànni, ñu dëppale ko waxu yonent bi, bu dëppoowul ñu sànni. Mais imagine leen, ñoom nee nañu li ñu jugee def nii ay tiyaaba la, mooy xadaratu juma, seen jotaay yi ñuy woote mooy gàmmu yeeg ziyaar yi. Ba léegi sénégalais yi mënuñoo am ay firnde yu leer naññ ne ci yonent bi la jóge. Te foo leen toogee rek doo leen sax leeral mbir moomu. Xanaa sax boo leen ñu rusul wala boog amoo leen xel, ngeen rus seen taalibe yi, ñi nga xamante ne xamuñu dara, war ngeen teg seen loxo dara. Ñun de buñ toogee docteur Ahmad Lo ci dars wala ci fu mu mënti doon, dinañ wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, teg dara sax suñu loxo. Waaye yéen da ngeen di toog ay waxtu yu bari di ko wax, di ko wax, di ko wax, te doo leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na. Te li gën a yéeme mooy booy wax ak léegi-léegi benn tiijaan ci gàmm, tegtal yi mu lay jéem a indil, yi may fortaatu pour bëgg la ko indil, ak keneen ka ngay waxtal na, ñoom ñaar ñëpp seeni tegtal du doon benn. Kon moo lay won ne loolu du tegtal. Tegtal day doon benn. Tey fu nekk nii, tey bu ma la laajoon ne la Yàlla, ndax Yàlla moo santaane julli, jullit yëpp boo leen ko waxoon lan lañ lay wax? Dañ naan la Yàlla moom moo ne aqimi solaa, taxawalal julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne fa julli farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Di ñëpp koy indeendoo dëkk yëpp. Léegi lan moo tax benn mbir ngeen ne dafa sax ci lislaam ba pare, ah kii bu ñëwee ci xelam lay waxee naan màggal yonent bi loolu lu baax la tout court, wala keneen ñëw ne Yàlla moom moo ne wa man yu'azzim sha'a'irallah, ku màggal màndarga Yàlla yi, te yonent bi ci màndarga Yàlla yi la. Wala keneen ñëw wax ne suñu mag ñu baax yi ñoom duñu def loo xamante ni dafa xaraam. Léeg-léeg sax ñu lim ne kii ci tarixa bi la nekkoon, Seydi Hadji Malick, Omar Foutiyu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp mënuñu woon nekk ci réer. Loolu tegtal la? Loolu du tegtal. Tegtal mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Al ilmu qaala allahu qaala rasul. Xam-xam mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Intaha, jeex na, jeex na. Waaye mag mu baax mi moo ci nekkoon, diw moo ci nekkoon, diw moo ci nekkoon, loolu du tegtal, déedéet. Te yow yaa ko jàppee mag mu baax sax. Am na ci beneen dëkk exemple, xamuñu ko. Tey boo génnoon fii nii dem Espagne wala nga dem Italie, dem Amérique wala yeneen dëkk yi, léegi ñoom ñi ngay wax tuddee mag ñu baax, ñoom xamuñu leen. Kon ñooñu nekkuñu nattuwaay. Kenn moom moo nekk nattuwaay ci diine, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moom moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam royukaay boo rafet. Te li lay wan ne ñooñu duñu ay tegtal, duñu ay référence ci diine, mooy que ne Sénégal gii nii, ku nekk ak ka nga gëm, ku nekk ak ka ngay jëlee bal ci yéen ci seen biir tarixa tijaan, da ngeen am, da ngeen féewaloo, ñi topp diw, ñi topp diw, ñi topp diw, di sànnante xeer. Boo duggee ci réseaux sociaux yi, boo demee ci gàmmu yi, sànnante xeer bi. Kon loolu dalay wan ne nekkul tegtal bi. Tegtal bi mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Beneen bi boo ko déggee nee na am na ay saay-saay yoo xamante dañuy bañ lii nii. Lii lépp gis nga ko, ñàkk argument la. Moom la seen ndaw ñi di def ci Facebook bi ak ci YouTube bi, di commentaire, di saaga ak yu demee noonu. Mais ku am argument doo saaga, da ngay indi argument bi. Temps bi nga def nii di diaboliser ay nit, di xaste ak yu demee noonu, soo ko defoon ci indi ay tegtal, ni kon boo amoon tegtal leer na. Beneen bi mu naan Ku ko mos moo koy xam, waaye ku ko mosul doo ko xam. Loolu kañ la nekk tegtal ci diine? Loolu nekkul tegtal ci diine. Mag bu baax moom moo wax dama gént wala yaakaar naa wala foog naa wala boo ko mosul doo ko xam, ah, wala baatin la wala xaqiiqa la wala zawqu la wala nangam wala nangam. Yooyu yëpp du tegtal. Li tegtal mooy Yàlla nee na, yonente bi nee na. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ana say preuve su fekkee ne li ngeen di wax dëgg la? Xadaratu jumaa lu baax la, luy preuve bi? Teg leen ko ci kaw taawul, ndax yonent bi def na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na jumaa, est-ce que dafa doon def foofu xadaratu jumaa? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ñeneen ñu ma àndal mooy saxaaba yi, ñooy est-ce que dañ doon dajaloo def xadara jumaa? Est-ce que dañoo jàppoon jour jumaa ne jour bii lañ koy def? Ah, est-ce que ñoom dañoo waxoon ne yonent bi day teew? Kon boog saxaaba yi buñ nekkee feneen di ko def fu yonent bi nekkul, yonent bi daf fay teew. Loolu amul. Te pourtant yonent bi mi ngi doon dund, deful yooyu yëpp. Léegi yéen ngeen ne yéen seen xadara jumaa boobu noonu boo leen koy def yonent bi day teew, saxaaba yi teew, ñoom ñëpp teew, te ñoom ñu génn àdduna bu yàgg ba pare. Ñoom sax lii ngay def nii ñoom bàyyi wuñ ko fi woon, xamuñu ko, ci ginnaawam ngeen ko sos boole ko ci diine. Ah, moo tax am na benn xale ndeysaan tijaan la, maa ngi ko déggoon fan yële passé benn vidéo mu wax loo xamante ne bu ci bàyyee xel dina génn ci tijaan gi. Xam naa ne weddi yi ñuy weddi tarixa beeg yu demee noonu, loolu daf ko xaw a metti, daf ko xaw a jaaxal. Mu ne seen laylatul katmiye boobu noonu, mu ne ñoom bëgguñu dégg ay baay moo def lii wala Maulana Cheikh moo def lii wala nangam wala nangam yu demee noonu. Ñoom bëgguñu dégg loolu. Li ñu bëgg a dégg mooy ngeen ñëw ngeen saxal tarixa bi ci alxuraan ak sunna. Bu ci saxee ngeen indi tegtal yi. Wallaay xale boobu noonu su fekkee ne continuer na ci noonu, du yàgg dara mu génn ci tarixa bi. Parce que nit ki liñ lay gëmloo nga war koo gëm ci lu aju ci diine, Yàlla moo ko war a wax, yonente bi moo ko war a wax. Parce que mbiru diine mbiru kumpa la, lu neex Yàlla kumpa la. Jox naa leen misaal boobu ba tey. Nit léeg-léeg nga invité sa gan, da nga koy woo ne ko allo, la laa lay préparé la, ndax bëgg nga ceebu jën, ndax bëgg nga yàpp, ndax nangam nangam nangam. Su ko defee moom mu tànn plat. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day jékki-jékki rek du ko tàggu, nit di la seet si rek nga togg benn affaire, nga ñëw mu ne yii lii daf maa génne li ko temps yëpp moom laay lekk, wala lii bàyyi naa ko. Yàlla nag moom moo xam la mu bëgg ñu jaamoo ko, moo tax wax na ko yonent bi, jottali na ko yonent bi, jottali na ko. Yàlla kenn du ko jaamu ci ay tatone, déedéet. Yàlla dafa wax ne fasalu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamun, laajal borom xam-xam yi su fekkee xamoo. Te yonent bi li mu fi jàngale guddee moom comme bëccëg, daf ñaar yëpp dafa leer naññ. Te xadara jumaa yi ngeen di def fii nii, am na yonent bi yi mu jàngale bàyyi ngeen ko. Moom moo tax borom xam-xam yi ne bidaa boo dundal rey nga sunna, bidaa boo dundal rey nga fa sunna. Ñu bari ci ñoom xamuñu ñaanu booy dugg sax jàkk, waxuma la ak nag après nga julli ba pare toog foofu noonu naan da ngay tànqal nit ñi di def loo xamante ne bidaa la. Am na ñoo xamante ne xamuñu ñaanu dugg jàkk, booy génn si jàkk. Am na ñoo xamante ne xamuñu ban ñaan ngay wax. Am na ñoo xamante ne ñaanu dugg duus bu teer à teer sax xamuñu ko, ñaanu dugg marché xamuñu ko, ak yeneen ak yeneen ci ay ñaan, ñaanu dugg oto, ñaanu buy taw, ñaanu bu ngelawee, ñaanu bu tawee ba pare, ñaanu buy dënnu, yooyu yëpp ci ñoom xamuñu ko, sàgganee nañ ko. Ñaanu booy sol yëre bu bees xamuñu ko. Ñaanu booy bu fekkee da ngay tëdd, askar yi nga war a def xamuñu ko. Ñaanu boo njëkkee yeewu gis asamaan si lan ngay wax, ak bu weer bu bees génnee lan ngay wax. Ñaan baree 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 bare yonente bi jàngale na ko, mais ñoom mënuñu koo xam sax. C'est parce que lan la, dañ leen indil ay mbir yoo xamante ni moom lañ ko remplacer la. Boo dundalee bidaa rek rey nga sunna, rey nga sunna. Boo gisee nit koo xamante ne exemple dafa lafañ wala ay cëram manqué, wala boo gisee oto boo bëgg wala kër goo bëgg, yooyu yëpp am na ay ñaan. Boo gisee nit ñoo xamante ni xalaat nga ñu fexeel la seen làmmiñ wala seen bët wala seen loxo, am na ñaan booy wax.
Yii yëpp mi ngi ci Xisnul Muslim, la citadelle des musulmans. Am na ñaani suba yoo xamante ni musluwaay la, am na ñaani ngoon yoo xam ne musluwaay la. Ginnaaw julli bu nekk am na ay ñaan yoo xamante ni jàngal na fa. Yooyu yëpp ñu ba ko fa. Moo tax Yàlla li muy wax rek, kallaa lammaa yaqdi maa amara. Doomu aadama mënta matal sax la ma ko sant. Moo tax mu bokk ci nit ki, duñ ne ko lépp lu Yàlla santaane da nga koy def, waaye da nga ciy def kéemtalaay kattan, li mu tere nga ba ko. Léegi yooyu yëpp mënoo koo def ba pare la Yàlla sant nga dolli ci waat yeneen yoo xamante ne ay nit ñoo la ko sant, te Yàlla ne la noonu man topp ma la ñooñu, yonent bi laa la topp loolu, li mu la indi laa garanti, la mu indi laa garanti, waaye li mu indiwul garanti wu ma ko. Waaw, atiu llah wa atiu rasul, Yàlla neen topp leen Yàlla, topp yonent bi. Gisoo mu ne wa ulil amri minkum, ak koo xamante dafa méngoo seeni mbir. Boroom xam-xam yi ne boroom xam-xam lay doon, wala mu nekk koo xamante ni njiit la. Gisoo wa ulil amri minkum, mu def ko condition. Ñooñu liñ leen di toppee nekkul topp mutlaqan, condition lañ leen di toppee. Keneen ku dul Yàlla ak yonentam condition lañ koy toppee. Condition mooy lan? Mu dëppoog waxu Yàlla, dëppoog waxu yonent bi. Bu fekkee dëppoo wut ak waxu Yàlla, dëppoo wut ak waxu yonent bi, dañ koy tegg, dañ koy teg nele ba ko fa. Mais nit ñi léegi aveuglement la ñuy toppee seen njiitu tarixa yeeg seen sëriñ seeg yu demee noonu, aveuglement. Te condition la waroon doon. Condition mooy mu dëppoog Alxuraan, dëppoog sunna, ñu topp leen ci. Waaw, yal nañu Yàlla musal ci réer. Wala tattabi'u min dunihi awliya, loolu Yàlla wax, bu leen topp ñu dul ñun. Waaw, ku dul Yàlla ak ku dul yonentam waroo ko topp. Topp bi nga koy topp dafa war a nekk ci condition. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq. Mu ne daganul nit ki di topp mbindeef bay mooy ki nga xamante ni moo ko bind. Yow ki nga xamante ni ñaar ñëpp dañ leen sàkk, bindu la, waroo koo topp bay mooy kii leen bind yéen ñaar. Mais léegi nag mal asaf, Sénégal moom dañoo juutal mbir yi. Wa xallabu lakal umuur, wa xallabu lakal umuur, dañoo sopp mbir yi, mbir yëpp lañ sotti soppi. Li baax ñu def ko lu bon, lu bon ñu def ko lu baax.